Dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yi. Yéenekaay yu bari tey xëyee candidat bi di Rose Wardini mamu ne bokkatul ci élection présidentielle yi ñu waajal, génne na ca boppam ndax yoon moo ko tënk. Démb la ko xamle ci élection présidentielle yi, jàpp ne waruñu ko randal, nañ ko amal ña laata 2 fan ci weeru avril 2024 gi ñu ne. Bu ñu sukkandikoo ci Rose Wardini, Walf Quotidien, comme que Rose bokkatul, kenn jigéen la ñu am ci yile woote di Anta Babacar Ngom mi des doon jigéen, fas yéene dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yi ñu jëm. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal Rose Wardini mi ne bokkatul ca course ba. Yéen cabinet professeur Ndiogou Sarr, xam-xamam màcc jëm ci wàllu droit public, gis ne ñàkk bokkam ci le wote du mun a tax ñu randal élection yi, daañ ko mun a amal ci waxtoom, amul lenn lu ci mun a gàkkal ci le wote gannaaw bu mu bokkatul ci élection yi. Yéen cabinet di Le Mandat ne mangog Rose Wardini bokkam ci élection yi le doon na léeboon lippoon, génn na ca boppam, yoon moo ko tënk gannaaw ci wàllu double nationalité am. Yéen cabinet yor yor gi xëy duñu jàngatal ñetti candidat yi le, te moo ne dañu bari ci askan wi, rawatina candidat yi dagaan baatu askan wi, bëgg nañu ñu amal élection présidentielle laata 2 avril. Waaye nag ku mel ni Idrissa Seck waxu ca, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba, kenn ku ne ci ñoom daanaka jiixi jaaxa nga amal ci xelu askan wi. Ba tey addooguñu ci ban waxtu la ñu war a amal élection tànneefu njiitu réew. Yéen kaabi di Source A ne li am ba des mooy njiitu réew Macky Sall na xamle ne jeexal na, fegal na, ayam jeex na ci boppu réew mi. Li ko fi desee ci boppu réew mi, yéen kaabi xëy duñu ko limal ne dese na ci lu toll ci 42 fan, dese fi lu toll ci 40 fan ci 40 minute ak ñaar, dese itamit lu toll ci 40 seconde ak ñaar moo dese njiitu réew Macky Sall ci boppu réew mi. Li des mooy mu joxe lenge yi ci anam yu mucc ayib, ña ko mun a xelal, ña ko bëgg, ña ko nañ ko xamal ne na génn ci buntu bu mag ba, fexe ba woyam des ci réewum Sénégal ci anam yi génn. Yéen kaabi di Turbine yu ñu dégtal ne faw dialogue am ngir ñu xoolaat mbir yi, ndax duñu waxtaanee processus électoral bi. Yéen cabinet candidat yi dagaan baatu askan wi ne bëgg nañu ñu amal élection laata 2 avril gii di ñëw. Njiitu réew Macky Sall moom ci jamono ji ma ngay xool nees mun a def ba waxtaan mun a am ba juboo am ci date ga ñuy amal élection présidentielle. 24 heures ne li am ba des mooy njiitu réew Macky Sall ma ngay wone buntu goo xamante ne prisonniers yu bari ñu ngi fay jaar, lépp ngir indi dal ci géew politique bi. Tax 24 heures gis ne ëllëgu Sénégal ci wàllu politique mu ngi ci loxo njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko. Yéen kabi di Le Quotidien ne kaso yi daanaka tàmbale nañu féex, ndax lim bu takku ci ay détenus politique may nañ leen afia. Yéen cabinet kenn ci ñoom ma nga doon xaar 7 fan ci weeru mars ngir am bàyyib négandiku, mujjee nañ ko libéré. Yéen cabinet joriñ gi ñu denk wàllub yoon di maître Aïssata Tall Sall dina ci gindi askan wi ci li tax lim bu takku ci ay doomi aadama ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Las ne ba léegi waa PDS bàyyeeguñu, bëgg nañu ñoo ñu tegaat élection yi le, xoolaat processus électoral bi ngir Karim Wade mu ngi caa bokk ci yile woote. Yéen cabinet réew mi quotidien waa FC 25 fëgg nañ ci tàmbal ji, daanaka mënatuñu mun mënatuñoo xaar ne bu ñu sañoon ñu amal élection ci daar daar laata élection présidentielle yi. Daanaka li nga xamante ne 2 fan ci weeru avril laata njiitu réew Macky Sall di jébal réew mi, nañ ci amal élection. Yéen cabinet di L'info ne lu aju ci li nga xamante ne Assemblée nationale ak lettre gañu ne bind nañ ko ngir amal taxaw seetlu du dogalu Conseil constitutionnel, am na ci ay député yu ca àndul, ku mel ni Abdoulaye Wilane àndul benn yoon ci googule bataaxal gu Assemblée nationale bind. L'évidence mu ngi ñuy dégtal Dakar mi ñu ne bu ñu deful ndànk mbalit mi dina fi ne xas, daanaka salte mi nuyoo siwaat ci Ndakaaru gannaaw kuréel gi boot ñi moome camion yi tonni mbalit banque nañu seen loxo. Bor bi leen nguur gi ameel toll na ci 10 milliards ak 4. Yéen kaabi di L'évidence moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Le Soleil des ak ñun ci wàllu mbalit. Cité Xandaar 2, cité la gune ci xolu Ndakaaru, te waaye nag mooy Mbabës 2. Chef de quartier ba xam le ne keroog rek jot nañ fa for ñeenti liir yu àndut ak seen bakkan ca biir mbalit ma. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil. Yéen kaabi di Critique ne koomu Sénégal xel dal na ci, ndax li ne ci kees yi mot na lu ëpp 3000 milliards. Mu ngi ci yéen kaabi di Critique. Yéen kaabi di Suñu Lamb ne fu mu féete ci lamb ji, Modou Lo mooy roi des arènes, ëllëgam ci lamb ji ndax dina am adversaire am déet, ndax dina seggaat bëre moom roi des arènes, laaj la gu samp ci yéen kaabi di Suñu Lamb.